Ahmad Lamine moom suma xarit la woon. Danaan toog ak man lu yàgg, daf ma daan invité, daf ma daan déglu, ndax moom historien la. Xam nga Adja, Sénégal nag dafa am lu fi siiw lool, ma bëgg ko leeral. Woykat yi bëri nañu.
Wallaahi.
Ñi jàng xadis bëri na. Ñi jàng siira bëri na. Ñi jàng quran bëri na. Ñi jàng fiq bëri na. Mais historien ñoo fi bëriwul.
Wallaahi.
Te Sidy Lamine historien la woon. Historien moo la wax li yonent bi ak ñi ko jiitoon lu ñu doon dund. Côté administration, côté environnement, côté développement social, éducation. Ak yonent Yàlla Muhammad dundam ba ni mu génn àdduna, ba feebaram, ba après décès, histoire moo ko indil. Kon Sidy ma nekkoon ndaw et puis Sidy nekkoon na régulateur bi, maanaam relais la woon, koo xam ne bu dara amee day ut audience particulière, moo xam président Wade lool. Toog ak moom ne ko léegi lii orienté waat ko. Sidy muy koo xam ne bii benn man ndeysaan keroog ba ko bi Aliou Ndao génne mu recevoir ko. Moom it yàlla yàlla yërëm ko. Yàlla barkeel Sidy Lamine Niass.
Amiin yaa
Li fi bàyyi, yàlla yàlla barkeel ko.
La ko xaar fi kawe.
Nee na mu ne Mu ne Aliou Ndao di ko ndeysaan di ko recevoir, di ko ndokkeel, di ko masawu. Ndax nattu la, nattu boo xam ne yàlla ko teg ci kaw julli ñi. Ndax lii Aliou Ndao dal nattu la, yóbbu kaso yëpp nattu la. Kon loolu ne yàlla na fa sedday. Mu ne ko, mu ne président Macky Sall: waaw, loolu tax nga jàpp Aliou Ndao? Nangutu tontu. Waaw, lu mu la def? Nangu ko tontu. Mais comme état la nag, peut-être li tax ñuy état li ñuy war na ko na nga am na mën a acca def leen li nga war def, mais après war nga am conséquence bi lan la. Bon, mu wax moom ba yow mu ne ko peut-être na ko day la moytu dugg yu mel nii. Ñu dugg ci colono yi si la mel de. Kon ba tey orientation yi ñu ngi fi, al irsad bi mooy orienté waat nit. Nit buur yi yàgg dañ daan jël gone gu ndaw toogam di ko lépp koñ bi lu fi xew, lu tax ngeen simb, kan moo fi indi simb bi, ana kii simb kan la. Buur day xalaate noonu. Buur leen nga ne ah mami, dégg naa sa revue de presse, mais dégg nga wax ci am solo ci côté diplomatie, côté démocratie, na nga nag, mais lan la ci war a yokk mu baax. Fekk moom bokkul état, mais sénégalais la. Oustaz Diaga ñi nga naan da ngay tàng danga nanga nang, mais man bu xool ca fin wax ja yaa ngi may dimbali.
Dëgg la.
Man am Ablaye Wade dama ko daan dimbali. Parité bi nga gis nii. Maa toog ak Seydina, maa toog Ablaye Wade wax ko. Parité Rasulaay ko créé.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te danaa toog fi woon ne Rasulaay moo tax ma naan waykat, hadiskat, siira ak histoire du benn. Keroog ba Rasulaay dajale jigéen yëpp, contexte bi une heure de temps toog ak ñoom di wax ba ne na jigéen ak góor ñoo yem ci développement. Mais ku ko ñemee am keneen. Yonte bi ñu fexe ba ut ba may ko jabar chrétien, ku ko ñemee wax ko jàngu ko. Bilal mi nga dégg ñu Bilal Ibnu Rabah africain la. Mais saoudien la. Bilal Arabie Saoudite lu juddoo kër Xalaf. Da nga ne Umayya ibnu Xalaf, waaye yaayam ak papam joo bàyyi ko Éthiopie, comme joueurs yi nga xam ne ay origine sénégalais lañu, mais lu ñuy wax Coupe d'Afrique lu ñu football si ah, mais France lañ juddoo. Bilal noonu la juddoo, Makka la juddoo. Te loolu dinaa ci ñëw ay histoire yu am importance.
Incha
War nañ nit ñi bëgg nañu histoire, mais problème bi nag amuñu ko leen ko gëstul. Mag ñi doon jàng histoire léegi màggat nañ ko mel Moustapha Guèye ñu mel, yàlla na yàlla yokk fan wu gudd ak wér.
Allahumma.
Ñooñu ñoo leen jàng histoire, mais cette fois ci léegi ay woykat siira, ku ñu ne siira daanaan Rasulullaay maamam ba dem, waaye xamuñu kan mooy prophète Muhammad. Te pour nga xam prophète Rasulullaay foog nga jàng histoire, xam ne lépp loo doon yëngu ci administration, politique, lépp yëngatu. Kon li ngay wax ni Sidy Lamine régulateur la woon ci société bi. Te lu am contexte mu am mu indi ci lan orientation. Ba ma naan ba muy woote fa place indépendance, mais bañ Ablaye Wade. Ba ñu ko woon de. Da ko xam fi nga jëm baaxul.
Macha Allah.
Kon buur état bi mooy président de la République. Fii ñii di wax ak yow bañ ñu ay Sénégalais lañu.
Dëgg la.
Am na koo xam dafa ñëwoon ne buur bu ñu soog a fal, muy Abdourahman ibnu Xalaf, ne ko damaa bëggoon de Hanbal, dama bëgg nga ñaanal ma ndax sama nomination bi mu sedd nangam na ma jàppale la ci. Mu ne ko seen jàppale boobu téye ko, yàlla ma yore, waaye de leen ndax xam naa ko li ma ne ñaan mooy su ma mënoo fexe ba ku ma sax xam mu xam ñaan ba tax jàmm am ci réew mi, ma ñaanal ko. Xool dëgg nga de. Mu ne ko ñaanal mooy fexe ba nga am jàmm, ndax boo amee jàmm ñëpp am jàmm. Kon président li ñu koy def mooy ñaanal ko jàmm, mooy na dal, ñàkkul dara. Yàlla may na ko teraanga, yàlla may na ko lu mësuta may kenn. Président Macky Sall mu xubaa ba àdduna commencé ba ni mu fin li mu am kenn amu ko, waaye sant yàlla mënu ko passé. Fi mu jaar kenn jaar fa, sant mënu ko passé, kenn gënu ko ndey. Kon ay de petits détails na ko moytu, parce que mag ñi daan wax dëgg Bëreetuñ si àdduna bi, genn wàll gépp faatu nañu. Léegi nag bu dee ñu fi nekk tey nit nitu Yàlla ñemuñu laa wax dëgg, dañ lay sànq. Nit ne retourné tuuti, mais bu gisul kenn nga wétulu ko alxuraan.
Dëgg la.
Alxuraan mooy nit orienté nit. Nit nag dëgg dana am, nit da nga wax dëgg mais na rafet. Na nooyo nooy. Yàlla nee na Moussa ishab ila Firawna, waaye nag kalaaman layyinan, na nooy mais mel ne tame. Ndax lan? Buur bii bu koy déglu dana xam dëgg nga koy wax, mais dana ko nangu. Ndax lan? Ni nga ko waxee. Wax day rafet.
Dëgg la.
Wax day sell, wax day yiw.